Kenn ko gagné dee la.
Premier tour.
Yow Ousmane Sonko ngay waxal
Premier tour.
Ah ouais.
de. Ki fal maire, fal député, fal président ngay waxal de. Ousmane ak politique. Bunt bidéew bu fenk la fayagul.
Ah waaw, loolu de la gis na.
Lu muy gën a dem génération bi ay U day juddu fi ñu toll nii de. Yow U20 U30 ngay wax de. Ousmane rek am lool. Kenn amu ko ca.
Ok.
Est-ce que du loolu la bëgg a prouver?
Bassirou lan Bassirou lan wax ma.
Est-ce que du loolu la bëgg a prouver?
Bassirou Teneng moo ko gagné.
Waaye jaga ñaaw la moom, c'est vrai.
Teneng yoo xamoo Teneng.
Ah oui.
Waaw.
Ah oui, demandé na maire amul.
Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf amul base politique. Fan la? Tëngéej.
Mimi na.
Dëkk Mimi sans domicile fixe la.
D'accord.
Abdourahmane Diouf fan mooy base am? Mënoo ma ko wax. Danga naa ma Tëngéej daal la dëkk. Tëngéej dëkk fa taxul nga nekk mu nekk sa base.
Waaw.
Est-ce que jàll na parrainage? 0 plus 0 plus 0 plus 0 égal ndam demul ndam dikkul.
On a aussi Mamadou Ba Thiéné, moom tamit mooy président mouvement Sénégal Debout.
Kuy kooku?
Ça veut dire que y a des
Mooy kan?
Yaa ngi si limi ba léegi.
Yow ma yow bay ma yow bul dem fekk yow def amical étudiant ni mouvement yow man sama koñ am naa fa mouvement.
Omar. Man Omar ak Daouda ak may rey si plateau bi.
Yow bul déedéet, xam nga yow lay jaawale ko sol ko si ma karabatam.
Mais ñoom seen mouvement lañ ko tuddee.
Mouvement yow ak sa jabar te bu guddi gee la sa jabar di farak yow, bu xëy du farak yow, loolu mouvement.
Ah
Mais Daouda, Ousmane Sonko toogoon na fi ne soo falee président danga koy bàyyi mu doxal.
doxal.
Est-ce que aussi masse populaire boobu, masse populaire boobu boobu la ah.
Boole ci nag, waaw, boole ci nag balaa ngay continuer. Ousmane Sonko boole na ci ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye duñ la fal ba pare nga dem, dañuy ànd ak yow step by step, step by step, pas par pas, foo teg ñu nekk fa, duñ la ba rek.
Est-ce que Bassirou dem na?
Boo naree dem ñu ne la bàyyi bas ñëwaatal. Loolu it Ousmane moo ko waxoon.
Ah mais Anta tamit démb mobilisé na de lu bari sa géejuwaay,
Nga continuer.
Waaw, meeting.
ñëw na sax def tontu, daal di répondre gouvernement bi, ñëw tontu FMI. Voilà, mobilisation bu takku ñëwoon nañ fekk ji Anta. Anta aussi ci opposition bi la bokk.
Waaw.
Xam nga c'est malheureux
Ah.
jël Anta di ko tëkkaleeg ñi.
Non, c'est-à-dire.
Comment ça, comment ça, Anta moom tamit?
Beneen waaw, wuyu ma, wuyu ma. Anta député la.
Waaw.
Ouais.
Loi de finance ñoo ngi koy def ci Assemblée nationale. Nit ñi ñoo ngi ko ba xaaju guddi nekk ay député. Pourquoi demuñu assister fo?
Ah, bëggoon waxtaan ak ay ñi ko bëgg rek, ñi ko wóolu.
Mais yow nit ñooñu dañ laa am si luñ la voté. Li leen nit yi voté mooy nga teewal ci pencum ndaw réew mi.
Ah oui.
Fi ñu toll nii ñoo ngi nattal li nga xam ne moo di ministre. Mënoo yaa wër fépp ne boo leen ma falee ma teewal leen. Tey ñoo ngi natt li nga xam ne mooy ministre yi lan lañ war a doxalee. Yow fan nga Anta fan la waroon ne jamono gi?
Assemblée.
Est-ce que nekk na fa?
Ah.
Kooku nag ki trahir ñooñu boo waxaatee day mobiliser leen la bëgg mooy dajale Sénégalais yi nax leen malheureusement. Jërëjëf.
D'accord, ñu def benn benn focus rek bii nii rek.
Beneen jeex na. Bu ndaw.
Waaw, su la neexee bu ndaw, mais analyse soxla nañu ci analyse quand même, et que du man sax, mais sénégalais yi ñoo ko réclamé, wax nañu ni soxla nañu ci xalaatu Daouda.
Terminé.
L'audience du général Moussa Fall ak Kandé ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba nga déggee ñu annoncé loolu, yow sa réaction automatique lan la?
Yow gëm nga ne audience am na?
C'est une question.
Ah, man mii de voilà.
Ah man gis nga photo officielle?
Gisaguñu.
Non.
Gis nga ko ca présidence? Gis nga ko fa?
Non.
Gis nga Diomaye wax ko?
Ah
Mais il y a un journaliste d'investigation qui l'a dit.
Di ah man mënumaa toog fii naan sama ndox xëy sama génn ma ne en tout cas
ah, wax dëgg yàlla.
Léegi supposons
borom jooni jooni gis naa ko pale ba man loolu mënuma ko. Man kay nekkuma ci supposons.
supposons mu doon dëgg. Supposons mu doon dëgg. Là il faut analyser.
Non.
Quand foofu ñu taxaw fii Daouda, foofu moom dama la fay dugal. Foofu moom doo wàcc plateau bi te dugguñu si. Ce sont les Sénégalais qui demandent que Daouda foog mu wax si.
Mais man lu factuel laay wax.
Mais waaw.
Xam nga loolu aussi.
D'accord.
Man bu may wax damay wax ci lu factuel.
Ayca.
Lu factuel laay wax. Man dama naan boo tibbee ma téye ma téye. Bu ma gisee mu leer mu leer ma wax. Mais man mën naa xëy suba naan sama ataaya toog. Sama rab yi ñëw dimanche rek may déliré di
Waaw.
Ah oui.
wax lu ma neex.
Su la neexee.
Ah oui.
Ñun ñëpp xam nañ métier bi nappante la. En tout cas am na diw ak diw. Pourtant j'ai am naa ay mbir yoo xam ne ay révélation la, bu ma neexoon ma def ko, bu neexoon keneen. Est-ce que man opté wu ma leneen? Fi nga ma bëgg a yóbbu mën naa faa bañ a dem.
Waaw.
Mais mooy bu ko Diomaye defoon.
Si loolu laa la wax, supposons mu def ko.
Du dee amul supposons.
Ayca.
Bu ko Diomaye defoon mooy jàppal ni fu ñu dugaloon Macky Sall dugal fa Abdoulaye Wade moo ngi fa.
Ayca. Et pourquoi?
Dina nekk président bi gën a impopulaire. Am na ñoo xam ne am na ñu leen xoolee ba pare. Àdduna du neex ba sénégalais yi dëkkalaat leen fu baax. Naam am na journaliste yu leen doon sang mais taxul ñu set. L'histoire 2021 2024 am fi.
Yow bokkoon nga si ñu naan ñii bokk nañu yàq réew mi. Ñooñu tey boo leen dajalee tey di waxtaan ak ñoom, lay waxtaan ak ñoom? Mooy waaw, da ngay gën a tax sénégalais yi am nañ la xoole. Am nañ la xoole. Loolu nag moom bu ca demee rek ma ne moom c'est fini, kañu faloon xamatuñu ko.
Mais El Hadj Ndiaye aussi menacé na de, parce que moom it def na sortie, nee na moom may na leen 100 jours gouvernement Suñu doxalul déjà moom dina ñëw engagé wu taxaw jàkkaarloo ñoom.
Ultimatum.
Gis nañu nag Salimata Dieng tontu.
Ah non, loolu El Hadj Ndiaye, 100 jours yooyu lu tax mayu ko woon Macky Sall?
Xëy na li mu nekkoon PCA moo taxoon.
D'accord, encore robinet yee tëj.
Yaa nga wax de, man waxuma ko.
Bon, noonu lay nduru. Yaa wax est-ce que ni mu nekk PCA 100 jours, El Hadj Ndiaye boo ko mayee leneen la la fi andil, BD yi lay andi, dajale xale yi ñu daw dem.
Vayde.
Ah, moo fi dajale Sénégalais andi VD yi. Jërë ngeen jëf.
Daouda ak may rek ay ca li mu nekkoon ak ci Daouda, mu bàyyi la nga wax sa dernier mot laata ñuy tàggatoo.
Jaajëfal leen, sant leen, mbégte laa doon am jàkkaarloo ak yéen. Comme ñu nekk yéen moom waxtaan la dañuy topp. Léegi loo leen andi lu ne rek man dinaa leen ko buuxaat. Daa ne parfois da ngeen fàtte ne maanaam xam naa si métier bi laa ne. Mais jaajëfal leen bu baax a baax, mbégte laa doon am, Soxna Jaara ak Omar. En tout cas ni ma koy wax ni fii du émission mais waxtaan la.
Dëgg la de.
Maanaam fii mooy bopp koñ bi, bopp koñ bi la ñuy waxtaanee.
Jeex na.
Lii nekkul émission, maanaam bopp koñ bi la, ku nekk joxe xalaatam et ñu xool ba moo ci gën. Et sincèrement nekk na émission yi ma gën a neex parce que dañu nekk en l'aise, waxtaanee lépp, kenn ku nekk joxe xalaatam. Jaajëfal leen bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Kontaanee nañu la, Omar.
Merci beaucoup Mame Diarra, di la jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal itam Daouda, waaye nag bëgg naa mu nangul ñii ñoom Aminata Touré, ñoom Bougar, seeni mouvement, te xam ne peut-être am nañu base yu am doole yu nekk si ginnaaw, nga bàyyi nangul leen ko. Di la jaajëfal, di jaajëfal itam ñi nga xam si ñooñu doon teewlu, di leen jox dig daje ci beneen numéro, ñu dikkaat waxtaan ci beneenu mbir.
Macha Allah, su ko defee rek ñu jaajëfal leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Waaye tamit juste une petite annonce: waa camp de retrouvailles 2025 dinañu ab defal ab daje incha Allah foofee sa Mboro le 13 ak 14 décembre 2025. Thème ba ñuy indi nag moo di l'offre des idées ak perspective yi nga xamante ne ni dinañu ko amal. Waa Trace 221 bokk na si ñi nga xamante ne ni ñoo leen siy gunge. Bu neexee Yàlla ñu xaar ko le 13 ak 14 décembre 2025. Di la jaajëfal Omar, di jaajëfal Daouda si ànd bi ñuy ànd ak ñun à chaque fois. Di leen wax ngeen abonné, ngeen cliquer sur la cloche de notification. Nii rek lay demee si Trace 221. Du côté de la régie, As ñoo ngi koy nuyu bu baax ak képp koo xamante ne rek yaa ngi si. Mes amis très chers, on se donne rendez-vous très prochainement. Léegi-léegi di ngeen am Diagne Naar Dabala, belle présentatrice, ak seen ay invité, mu nekk ki nga xamante ne nii moom moo di ñànku, incha Allah si ça fait du buzz, incha Allah. Léegi léegi lay doon si Trace 221. Donc woy leen di ñu topp et bon dimanche à tous.